Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci seen rubrique yóbbalu màggal. Yóbbalu màggal di rubrique bu nga xam ne seen mobile TV Al Azhar Touba da leen koy jagleel ngir ngeen di ci mën a xam yan lieu ngeen war a ziyaare bu ngeen dikkee ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye itam boole leen ci yóbbal bu nga xam ne ni da leen di gën a fàttali njariñu bis bi ak yan njariñ ngeen ci mën a jële bu ngeen ñëwee ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey ji lieu de ziyaar dañ ciy ànd ak yéen ci jumaa ji sell ji.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jumaa ju sell ji bokk ci bërëb yi gënaloon ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ci kaw suuf. Mën nañ ni bokk na ci bërëb yi ko suñu borom fayee. Jumaa ji ki door liggéey bi di Serigne Modou Moustapha Mbacké ginnaaw bi fi Serigne Touba bàyyeekoo ci kaw suuf. File fi lañu ko indi ginnaaw bi mu làqoo ci suñu ay bët. File itam bëri na ci njabootam gi ñoo xam ne nii fi lañu leen denc, ku ci mel ne Serigne Modou Moustapha, Serigne Fallou, Serigne Abdoul Khadr, Serigne Saliou ak Serigne Mourtada. Bërëb bu sell bi di symbole bi gën a mag ci yoonu murit, ba tax ku ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba war a ñëw def ci ay ziyaar. Naam, néegub Yàlla la, waaye ku tedd ki di Serigne Touba itam fi lañu ko denc. Jumaa ju mag ji ci juróom-ñaari soorool mën nañ ni mooy lieu de ziyaar bu njëkk ci ku ñëw Touba ngir sant la ci Serigne Touba boroomam. Ginnaaw lieu de ziyaar dañuy ànd ak yéen ci yóbbalu màggal ak Serigne Mourtada Sylla.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dañoo amoon yéene ànd ak yéen ci ay waxtaan yoo xam ne yóbbalu màggal lay doon, muy doon ay minutes yu néew yoo xam ne dañ ciy jël as tomb soo xam ne dañ koy fàttali jullit yi, muy ànd ak ñun ci weeru safar bi yëpp. Ñu ciy ànd ak soxna Awa Ndiaye, incha allahu taala. Tey nag mooy jataay bu njëkk, ñu am benn moo boo xam ne war nañ ko fàttali képp kuy màggal si wala kuy dégg màggal. Ñu baree bare dañuy jaawale bis bi, dañuy jàpp ne bis ba Sëñ Tuubaa dellusee ca tukki ba la. Ñu bari loolu la ñuy wax, ba journaliste yi sax dañuy jëm ci lu mel noonu. Déedéet, loolu du màggal. Màggal mooy lan? Màggal mooy génnuk sëriñ bi dem di liggéeyale ji boroomam. Xarajtu yawma sabti saamin xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Génn gëm génnoon di dem, ba muy dem nga xam ne mënoon nañu ci zahir xamaguñ luy xew ci zahir, mënoon nañu wax ci zahir ne mi ngi doon dem ca dara xewagut. Moom nee na bis booba lay sant Yàlla. Bis booba moom bis mooy bis ba nga xam ne ci la amee lim doon wut. Bis booba la ñuy fàttaliku, moom la ñuy def bisub cant. Kon képp ku dib taalibe war na yu baax lépp, bépp xew-xew diine nga xam la ko sos ak la ca aju. Loolu lu muy jariñ day tax nga mën a am ca tiyaaba ji ju baax a baax a baax. Màggal gi ak cant la, sant Yàlla la goo xam ne nii Serigne Touba moom mooy sant boroomam. Wax ne moom jëmmam ji lott na ci sant boroomam, waaye mi ngi ñaan képp koo xam ne nii waxut ku di murid de, koo xam ne mbégteem sa mbégte la. Loolu wax ji jar na bàyyi xel bu baax a baax. Te yaakaar naa képp ku di jullit, sa mbokkum jullit mbégteem sa mbégte la war a doon. Bu fekkee jullit gi ngay woote dëgg la ci yow, képp koo xam ne mbégteem sa mbégte la, mi ngi lay ñaan bis bi su ñëwee nga ànd ak moom santale ko ci Yàlla. Màggal benn yoon lay am ci at mi, ci weeru safar lay doon, muy weer wi nga xam ne mooy wi tegu ci muharram. Tey ci fukkeel bu fan ba ak juróom-ñett ba mooy bisu màggal ga. Jàppal ne fukkeelu fan ba ak juróom-ñett mooy bisu màggal ga. Li ci desaat lépp la ko jiitu wala la ñëw ca ginnaawam, xañ na xër guñ xër ci sëriñ bi la ak waaj gu ñuy waaj bis bi la, waaye bisu fukkeel ba ak juróom-ñett moom la woote bisu cant gi. Bis boobu su dikkee rek, ku dib taalibe war ngaa wane sa mbégte, war ngaa wane sa cant sa borom, war ngaa wane sa cant la sa Sëñ Tuubaa, war ngaa wane it bu baax a baax mbëggeel googu nga xam ne ak jaayante googu nga xam ne def nga ko Sëñ Tuubaa, nga wane ko ci bis boobu nga xam ne mooy bisu fukkeel beeg juróom-ñett. Kon suñu yóbbalu tey ci màggal gi mooy fàttali leen ne leen màggal gi kat bisu génn ga la, génn ga sëriñ bi génnoon dem di liggéeyale ji boromam ci ndigalul Yàlla sunu borom, ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ànd gum ci ànd ak ahlu badrin, ànd gum ci ànd ak mboolem gaa yu baax ñi nga xam ne ñi ngi fi woon ca Yàlla gërëm leen, gërëm seen liggéey. Kon ñi ngi ñaan suñu borom ñu àgg ca bis ba ak jàmm, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci ànd ak soxna Awa ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey, ca muy doon liggéey bu rafet rafet. Ñu leen di jox rendez-vous ca yeneen daje yoo xam ne nii bu soobee sunu borom saa waxtu wu ne danañ leen jox ab yóbbal boo xam ne nii yóbbalu màggal lay doon. Ngeen ki ànd ak seen mbokk Mouhamadou Mourtada Sylla. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di dig daje suba ak jàmm ci waxtu wi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal màggalub jàmm.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.